Dafa am mbokk boo xam ne dafa laaj ci xew-xew bi wàcc ci kaw Oustaz Omar Ahmed Sall. Ñu ñaan sunu borom tabaraka wa taala an yufarrija anhu wa an yafukka asrah wa an yaxlufahu fi ahli wa an yaktuba lahu al ajra wa sawaaba fi ma asaaba. Daf ne lan mooy taxawaayu jullit yi ci loola? Xëy na boo waxee jullit yi, lim ci jublu mooy ahlu sunna wal jamaa. Oustaz Omar, ak liñ la mën a wax ci biir ahlu sunna wal jamaa, lañ jàpp ne ci la bokk. Kuy woote la, di xutba, di jàngale, ñi xam ko ci loolu, ñi ko xam ci loolu lañ ko xamee. Ku cay ànd ak moom ànd ca ak moom, ku ca àndul ak moom ñàkk ca ànd ak moom, waaye loolu ci lañ ko xam. Dañu nag ab dossier boo xam ne dafa xas ba nekk ci yoon, liñ ci mën a wax rek ay kàddu yu gàtt la. Benn mooy ñu xam ne seen magi boroom xam-xam yi fi nekk tooguñu loxoy neen di seetaan. Waaw, loolu moom ku gone jëm na ko yóbbaale. Ñu ngi def seeni jéego, seeni plan A, plan B, ba ci plan C, ba fu mu yem. Leneen li ci des mooy dossier bi, avocat mooy xam la ca nekk. Ndaw ñi léeg-léeg dañuy werante ne lii moo tax ñu téye ko, lii moo tax ñu téye ko, jarul. Téye gi am na, fan la ñuy jaar ba fitna jooji dakk, loolu mooy wax ci. Waaye lan mooy xew-xew ba dëgg-dëgg? Dossier boo gisut mënoo caa wax. Waaye su fekkee ne vidéo bi ma gis nga xam ne daf ciy wax ne tudd Yàlla ci benn baat di wax Allah Allah, yonent bi jàngalewu ko, waxee noonu nag moom leneen la. Waaye su fekkee waxi xam-xam jooji la ñuy wax ne ku ko wax ñu porté la plainte, kon sooy ba nun ñépp nu jël ay buum daal takk suñu baat teg ne suñuy jàngale ñiy porté plainte wala ñiy jàpp nañ ñëw taxaw, suñ noppee rek ñu womat yóbbu, ndax dëgg gi moom des koy wax. Li nekk dëgg, yonent bi jàngale ko, danañ ne lii la yonent bi jàngale. Lim jàngalewut, ñu ne lii nekkul ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca waxee moom gën a jaadoo nag. Su fekkee soo ko waxee nag ñu porté la plainte, yóbbu la kaso, sooy boo ñuy bind plainte yi, ñu wut xalima yu bare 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 bare, daaj yu bare bare te fas yéene bind di yóbbu. Daanaka ñëpp noonu la. Léegi nag dama xamut ndax seen plainte ñoom, ndax loolu yi ma gis moo ca nekk wala dañoo dem jëli yeneen i yëpp ñëw dugal ci, Yàlla moo xam. Loolu nee naa duma ci sori, xaw ma nu mu demee, waaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla génne ko foofu, lu mu fa daj ci coono mu fay ko ko tuyaaba. Te ñu war cee jànge lu bare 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 ci biir liggéey bi ak liggéeyin wi. Loolu waxam jotagut, waaye des na ci waxtaan insha Allah ci kanam. Ñu xamaale ci itam ne daal mag ñi tooguñu loxoy neen, waaye lu ñu mën ña nga ca. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.